Salaatu wassalaam ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi sant Yàlla sunu Boroom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Mawlana Xaadim Rasul. Ñi ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu Boroom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi, ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan te di ko jaar ci GNGN, MKTV wala GMT, ak télévision yi ak site internet yi ak rajo yi nga xam ne ñi ngi ñu ciy déglu fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf koy amal ci koor gi, tey jii di juróom-ñeenti fan ci weeru koor ci atum 1447 fii ci jumaay Tuuba. Ñu digoon leen démb ci jataay bi nga xam ne war nañ koo def tey, muy jataay bu ama am solo moom tamit, ndax niñ koy waxee, tomb yi nga xam ne moom lañu tànn, tomb yu am solo la yoo xam ne bu ci ñëw rek nga jàpp ne moo gën a am solo moroom ji. Waaye tey jii nag bokk na ci yi gën a am solo, ndax ñi ngi war a waxtaane al xidma fil muridiya ahamiyatuha wa masairuha, maanaa lan mooy xidma, njariñul xidma ci murid bi wala ci taalibe bi ak i anamam. Loolu nag jàpp naa ne mooy waxtaane yoonu murid, ndax xidma moom dëgg la, ponk la boo xam ne am na solo ci lislaam, waaye sëriñ bi la ko sunu boroom jagleel ba bari na ñim tàggat ak ñim yar ñépp ci la leen jaarale. Shakartuhu li annahu isqadani li xidmati lmaidani daa xidmatin fi lalani lahu fakka walami. Kon tomb bu am solo la boo xam ne njariñ li ak doon gim doon ponk ci taalibe bi, doon loo xam ne war na koo xam te di ko jëf. Kon mat naa déglu te teewlu ko. Kan moo ñuy defal waxtaan wi tamit am na solo, ndax ki ñuy defal waxtaan wi tey di sunu kilifa gi, di sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbakke, moom Cheikh Mouhamadul Fadal, moom Xaadimu Rasul. Kon bu ñu déggee mooy kan, danañu xam ne su ñëwee ci waxtaan yi dana am solo. Waaye li gën a tax ñu tànn ko ngir barkeelu ak barke boobu tax na, waaye li gën a tax ñu tànn ko mooy doon boroom xam-xam, doon gëstukat, doon tamit xalaatkat ci lislaam ak ci yoon wi, di jariñ jullit yi ak taalibe yi ci biir réew mi ak ci bitim réew fu nekk. Baaxe woon nañu jaaw jataay bi, ren tamit mu ñëwaat ngir baaxe ñu jataay bi. Kon moom lañ fas yéenee dalal, mu indil ñu waxtaan wi. Fas ko yéenee indi nag ci ñetti tomb wala ñeent wala juróom. Bi ci njëkk mooy tàmbali bi, muy muxaddima bi nga xam ne war na koo indi. Su noppee indil ñu lan mooy xidma, bu noppee indil ñu tamit al xidma fil muridiya. Ñetteel bi mooy yitte gi nga xam ne am na ko ci taalibe bi wala ci yoon wi. Indi nag anamu xidma mooy lan, nan lañu war a xidma ba man cee jariñu. Loolu jàpp naa ne suñ ko bàyyee xel te déglu ko, danañu amal njariñ. Kon sëriñ bi, niñ ko waxee, yaakaar naa waxtu wi daaw leeraloon nañ ay jaar-jaaram ci wàllu gëstoom akum njàngam, ba loolu tax na waxtaan wu am solo wi nga xam ne defaloon nañu ko taxoon tax tamit biñ tànnee tomb bii ñu xalaat ko ci, taamu ko ci. Kon ñu ngi ñaan sunu borom mu may ñu ak dégg ak topp. Kon sëriñ bi, ñu jébbal la kàddu gi nga tàmbali waxtaan wi. Bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Aoudu billahi alsami alalim albaqi alqadim min alsheytaani alrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala alhadi alamin.
Sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim taslima. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yu tedd yi ñuy seetaan ak ñuy déglu ak ñi bokk ci jataay bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Sëriñ Tuuba mi radiyallahu anhu, ñaan Yàlla fayal nu ko te Yàlla taas ñu ci ay barkeem. Sant Cheikh Mouhamadul Fadil mi ma boole ci Sëriñ Tuuba, te ñaan fay Yàlla fayal nu ko te Yàlla taas ñu ci ay barkeem. Ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu liggéeyal ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom. Noonu dañ koy ñaanale njabootu Sëriñ Tuuba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ko ñaanal mbokki jullit yépp ci Sénégal ak li wër Sénégal ak àdduna sépp ci barke Borom Tuuba, ci barke weeru tedd wi. Di leen siyaare ci weeru tedd wi, ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxee rek, ngir jëkkanteeg waxtu wi duñ bëgg a guddal ci yenn baat yi. Waxtaan wi dañoo jox benn thème, ni mu ko waxee, mooy alxidma fil muridiyya ahamiyatuha wa madahiruha, muy liggéey ci yoon wi ak ni mu amee solo ak ni muy feeñee ci yoon wi. Ñu tënk ko ni mu ko waxee ci juróomi point rek, nga xam ne li ñuy wax plan bi, kon juróomi point lay doon. Danañ ko ubbil, mooy lay tàll li ñu koy ubbil waxtaan wi. Suñ paree ñu wax benn baat ci alxidma mooy lan, ni ñu koy jéem a xamlee. Ñetteel ba ñu wax alxidma fil muridiyya, ni mu ci jeexital ak ni ñu ko ciy jëfandikoo. Suñ noppee ñu wax wàccuwaay bi alxidma am ci muridiyya. Ñeenteel ba mooy naka lay feeñee xidma bi, naka lay feeñee ci yoon wi. Juróomeel ba ñu daal tëj, daal def ñaan, insha allahu rabbi. Kon point bu njëkk bi bu ñuy ubbi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñaanal ziyaare ku tedd ki nga xam ne moo waral jataay bi, nañ ko fi defee woon at yee jiitu, te di ko teg ca kàddu ya taalibeem ba, soppeem ba waxoon ci moom bi mu ko siyaare see rek, mu di Cheikh Ahmadul Fadal. Bayit yooyu rek la ñuy barkeeloo ziyaare ko ko moom itam, mu di: yaa sayyidan, yaa sayyidan fil maali qalla sharwaahu, wa yaa muhibban fuaadi dahra mathwaahu, inni ataytu li wajhi llahi zairakum abghi bihi nayla ma arju wa ahwaahu. Cheikh Ahmadul Fadal bi ñëwee ci sëriñ bi daf ne woon: maa ngi ñëw di siyaara si ku tedd ki nga xam ne amul dara ci lor, ki nga xam ne sama xol moom rek la bëgg. Damaa ñëw ngir Yàlla siyaara si la, di yaakaar ci siyaare bi ak di ci séentu, di ci bëgg lépp lu ma bëgg ak lépp lu ma sopp. Kon Yàlla nañu Yàlla sofal siyaare bi ci siyaare boobee. Ñuy siyaare, ni ma ko waxee, xalif général des mourides Cheikh Ahmadul Muntaqa, di ko ñaanal yàgg ak wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëggee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ma àggale ko ci sago te nu fekk te ànd ko moom. Ni ñu koy ñaanalee njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ko ñaanal jullit yépp. Di ziyaare waa daayiratu Muxaddamatul Xidma, di teg ziyaare bi ci loxol Sëriñ Afiya ak ñi koy jàppale ci liggéey bi lépp. Di ziyaare Sëriñ Maam Medoune Mbàkke mu tedd mi, suñu mbokk mu tedd mi teeloo jitaay bi, di ko ñaanal gudd fan ak wér, moo bokk yu tedd yépp, ñi ma ci xàmmee ak ñi ma ci xàmmeewul ñépp rek. Di ziyaare suñu sëriñ al Oustaz Mbàkke Jaxate, ni ma koy waxee saa bu ne, parce que fii mooy al madrasatul umm ci ñun, ndax daaral maarif al islamiyya ñun ñu bari ci ñun suñu abajadiyaatil islamiyya fi lañ ko tàmbalee ci moom, ba Yàlla barkeel ko ba li ci juddoo ko si néew yépp juddu ci. Kon ñu ngi koy ziyaare moom Oustaz Mbàkke Jaxate, muy suñu As Jaxate, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di siyaare bokk yi fi tedd yépp, di siyaare presse bi, di leen ndokkeel, di leen sant ci seen teewaay ak jàllale gi di jàllale kàddu yi fiy xew, ndax jataay yi jiitu yépp donte fekki wuñ ko itam, waaye lu ci bari dégg nañ ko, te Yàlla ak seeni moyen tax ñu dégg ko, ñun ak ñi nekk fu ne ci àdduna si. Di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk itam, di weeru koor, nga xam ne ñu ngi ci 10 fan yu njëkk yi, nga xam sallallahu alayhi wa sallam ne woon na: awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun min an naar. Kon koor gi lépp yiw la. Ne woon na koor itam mooy al mutahhir, njëlbéen gi yërmande la, digg bi ak njëggal la, mujj gi ak gore la ci sawara. Kon Yàlla nu Yàlla yërëm, Yàlla nu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla goreel ci sawara ci barkeb weeru tedd bi ak barkeb sëriñ bu tedd bi. Ni ngeen ko xamee, yoonu murit dañuy wax ne ci ñetti ponk lañ ko tënk, mu di al amalu saalih wal ilmu naafi wal adabul mardi, mooy jëf ju baax ak xel, xam-xam bu am njariñ ak jikko ju rafet, wala ab yar bu rafet. Yooyu nga xam ne mi ngi jóge ci al iman wal islam wal ihsaan. Lii damay fàttali rek, waaye dégg ngeen ko ba tàyyi. Sëriñ Tuubaa da ngeen ko dégg ci munaajaatam yu bari yi muy def. Xam ngeen ne sëriñ bi li ëpp ci ay waxam ak boroomam ay ñaan la. Programme bi mu tëral li ci ëpp bu koy wanee da koy def ci forme ñaan. Te xam ngeen ne ñaan dafa garaaw moom. Ñaan moom li tax li may wax dafa garaaw, ndax Yàlla ngay sàkku mu def wala mu bañ a def. Yàlla nag bu defee dañuy wax ne maa tey lay signé, kenn mënu ci dara. Sëriñ bi mu waxee borom dane inni ilal ilmi wal amali zu arabin walit ta'addubi suqhaali wa kamilani. Ca noonu yeeg ngeen xam man Sëriñ Tuubaa li ma bëgg mooy al ilm wal amal wal adab wa ta'addub, mooy ñetti ponk yooyu nga xam ne moo fondé yoon wi. Yem ci nag ne Yàlla, Yàlla ma ko Yàlla defal bu noppi nga mottali ma. Te ku Yàlla mottali xam nga da ngay mat sëkk, rawatina ku mel ni moom nga xam ne mat na ba noppi waaye di ñaan Yàlla mottali ko. Kon li ñuy wax rek incha Allah mooy al xidma fi madrasa al muridiya. Ah, tuddee naa ko madrasa ndax daara la, yoonu murid daara la, ndax Sëñ Tuubaa ko wax: bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yazulu al ada wal jahlu wal kabadu. Kon am na nga wax tariqa al muridiya wal madrasa al muridiya aw al nadra al muridiya, daara la. Te moom li muy def mooy day jaamu Yàlla di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam lu ñu ko mën di wax rek moo wax ne loolu mooy darajaam: darajati kawni ya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Sama daraja rek mooy nekk jaamu Yàlla di liggéeyal yonent ba doomi Abdallahi bay Abdullahi di doomi Abdullah xadim. Foofu dinañ ci ñëw, ndax am na fu muy wax xaadim, dem na bu yàgg mu nekk xadim. Loolu lépp tatawur la boo xam ne dafa am ci mbir mi, te dana am lu tax dañ xam li tax mu wax ko. Kon foofu rek la nekk. Damay wax ne kon sëriñ bi ak ñetti rapport rek la am ak ñoom: sëriñ bi ak Yàlla, sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi ak bindeef yi. Sëriñ bi ak Yàlla da koy jaamu, da koy jaamu Abdullahi. Sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy liggéeyal, xidma, alaqatul xidma. Sëriñ bi ak bindeef yi dañuy jariñ, alaqatul nafal mahd. Moo tax te fu ci ne dafa am lu ko ci Yàlla defal loo xam ne defalu ko keneen. Moo tax mu ne wama Cheikh Sidiya mu baax man ba mu koy melal loolu la wax ne wama aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Mu ne Sëriñ Tuubaa am na ñaari ayib ba ñett sax. Mu ne ko boo koy wax te gaawoo léegi buri di ngadd la. Mu ne ayib bu njëkk bi mooy jaamu Yàlla, ñaareelu ayib ba mooy wa ma aybuhu illa wa naf'ul wara, ak jëriñ bindee fii ci ay subaam ak i ngoonam. Kon alaqatul xidma wa alaqatul ubudiya wa alaqatul naf'al mahd. Moo tax ma ne yoonu murit da nga mën ngaa wax ne rek ilahun yu'bad wa rasulun yuxdam wa xalqun tunfa. Rek la Yàlla mu ñu koy jaamu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu koy liggéeyal, bindee fi ñu di leen jariñ. Da ngay xool Cheikh Sidi wa naf'ul wara, waxul naf'ul muridin, waxul naf'ul muslimin, waxul naf'ul ailatihi, wa naf'ul wara. Al wara nag mooy bindeef yépp rek. Moo tax ma ne yoon wi ilahun la yu'bad wa rasulun yuxdam wa naf'un tunfa wa xalqun tunfa aw waraun tunfa. Bindeef yi, picc yeeg jën yeeg nit ñeeg jinne yeeg malaayka yeeg ñëpp ci lañ bokk. Fa durru wala wa nafu jaa la sëñ bi wax, moom njariñ rek la fi nekkee. Kon kooku mooy yoonu murit bi nga xam ne ci la kàddu gi bëgg a jëm, ci lay juglu, ci la xidma bi duglu, ci la xidma bi jëm. Kon lan mooy xidma ci gàttal? Xidma, xam ngeen ne baatu arab xadama yaxdumu xidmatan aw ixdaaman ci la jógee, mooy yëngu, liggéey na, jëf na, amila bi mag, wala kasaba, wala nataja, wala faala, wala qaama bi kaza, wala shagala, wala inbara. Yooyu yëpp ay muraadifaat la yoo xam ne ñoo baatu xidma, ñoo xidma moo bil maanaam lugawi ñoo niroo. Nit ki jëf na, liggéey na, def na, indi na dara, yëngu-yëngu na. Wala ci baati wolof wala dox da ngay wax ne def na, wala jëf na, wala kër-këri na, wala yëngu na, wala kaññi na. Kaññi na, kaññi mooy Jëf, jëf, jëf ak yitte. Waaye li loolu mooy maanaam mi nga xam ne ci langue bi loolu lay firi. Waaye fii ci sëriñ bi ak daaray sëriñ bi dafa am beneen maanaam mu ñu ko jox, moo xam ne bokkut ak la doon firi ci cosaan la. Yëngu bu nit yëngu rek mën nañ ko tuddee xidma, waaye du nekk xidma nag bil maanaal muridi, parce que li ñu ma wax loo mooy al xidmatu fil muridiyya. Kon damay wax ne kon boo nee nit ki jëf na, def na, kaññi na, kër kër yi na, te sëñ Fallou Mbacké waxoon waa ji rek, bu ne ko dama am kër te jamono jamono, mu ne ko bind ko, mu ne kër, mu ne ko bindaat ko, mu ne kër, mu ne ko bindaat ko, mu ne ko jàng ko, mu ne kër kër, mu ne ko kër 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 yi. Waaye kër kër yooyu du xidma, ndax kooku day yëngu ngir lu mu yóbbu këram. Waaye xidma gi nag li ko wuuteeg yëngu yooyu yëpp mooy da nga koy def ngir wut ngërëmul Yàlla, da nga koy def di wut ngërëmul Yàlla. Moo tax xidma bi mën naa nekk xidma maddiya, matériel booy def, mën naa nekk xidma maanawiya, mais da nga koy def nag ak yitte, mais di ko def ci ndigalul kilifa gu ko mat. Kon charte yëpp foog mu daje ci yëngu bi ngir ñu mën koo melal ne xidma la. Da nga koy def moo xam, parce que xidma maanawiya mooy alxuraan yi ngeen di jàng, mooy xasaayid yi ngeen jàng, mooy i'tikaaf yi ngeen di def, mooy azkar yi ngeen di def, xay yi, loolu lépp xidma maanawiya la boo xam alxuraan yi ngeen jàng dañ koy def, yool ba ca génn nag ñu jox ko addiya sëriñ bi. Xidma mën na rek xidma maddiya mooy li ñu xam, tabax yi ñuy defar, tool yeeg, mbay yeeg, yett yeeg, taxan meeg, root meeg, loolu lépp liggéey la boo xam ne liggéey matériel la, xidma la. Waaye bi charte an yakuna al xidma bi qasdi al xusul ala ridallah wa bi amrin min cheikhin muahal. Da nga koy def ci ndigal, parce que sëñ bi indi woon na règle générale boo xam ne mooy atte yëngu murid yëpp ak yëngu taalibe bi yëpp. Ndax yonent bi ne innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imrin ma nawa. Sëriñ Tuubaa ne laa taf'alu shay'an biduni idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Du caag yow da nga ñëw def dara rek muy xidma, déedéet. Xidma day nekk loo xam da nga koy def am ci ndigal, ka la koy digal mat ko, bu nekk nga koy def ngir wut ci ngërëmul Yàlla. Bu dul loolu rek du tudd xidma. Mën naa tudd al amalu saalih, mais tudd xidma. Moo tax ci biir damay wax ne al amalu saalih rukn asasi la ci murid gi, waaye du kullu amal saalih xidma, waaye kullu xidma nag amal saalih la. Kon laysa kullu amalin saalih xidma, walakin kullu xidma amalun saalih. Ndax al amalu saalih mooy wasiila bi, mooy instrument bi nga xam ne ci ngay jaar ngir am wut ngërëmul Yàlla. Moo xam muy amal maanawi aw amal maddi. Donc ma xaw ma ndax li may wax xaw naa leeram de. Waaw, léegi li ma bëgg a wax rek mooy nit ki mën na yëngu, ndax xaayida la li ñuy dépassé mooy lu xaraam moom dañ ko dindi. Li ngay def lu baax lay doon, mu lañ tudd al amalu saalih. Mbay lu baax la, mais mën ngaa ñëw di bayal sëriñ bi, sëriñ bi dalay fay, kon wutoo ci ngërëmul Yàlla. Mën ngaa ñëw sa nekk surgab sëriñ bi, da ngaa ñëw di xëy ci toolu sëriñ bi, waaye sëriñ bi dëkkal na la, boo lay dundal, jox na la foo dëkk, boo ko liggéeyee ñaari fa liggéeyal sa bopp la, boo ko xëyalee gontal sa bopp. Bu boobaa la ngay def du xidma, amal saalix la waaye du xidma, ndax dala ciy fay te yéekaaroo ci ngërëmul Yàlla. Mbaa nga ñëw nga ne da ngay ñëw sëñ bi di la takkaloo nekk, nga ne ko ah sëñ bi kat néeg bi nangam laa koy takkee, ndax ñax mi di lay coûter, fin de fer bi lay coûter nangam, ciment bi di lay coûter nangam nangam, tapis bi ci def di lay coûter nangam nangam, ngeen wax ko. Amal saalix ndax lu baax la, yaa ngi taamir, mais Yàlla taxut, la la sëñ bi fay moo tax nga koy def. Kon kooku du kenn du ko tudd xidma. Xidma day da ngay def ngir Yàlla, nga xam ne da nga koy def ci ndigalul sëriñ bu ko mat, di ko def ngir Yàlla, di ci wut ngërëmul Yàlla. Waaw, nit ki mën na laa jox benn fonction, fonction nga koy def lu baax la, ndax liggéey ñëpp dañu ko def tur ñaq, ñëpp dañu war a tur ñaq ngir dundal ko seenu njaboot, dundal ko seen bopp, am seen sàmmee ko seen ngor, seen teraanga. Waaye bu fekkee ne loolu tax di yëngu, loolu du xidma. Da nga bëgg loo téye sa famille, loo faje see soxla, waaye wutoo ci ngërëmul Yàlla. Waaye ka nga xam ne day futti ko nekk ca daara ja di liggéey, wala sëñ bi woote ñu taxaw fii gaare oto yi, ñu dañuy dem Xelkom, mbaa dañuy dem Tiib, mbaa dañuy dem Touba Bogo, mbaa dañuy dem Samba Yabal, mbaa dañuy dem Bagdad, loolu Yàlla tax ñu koy def. Parce que sëriñ bi amul benn moyen lu ñu ci jox matériel bu ñu laal. Ñaan gi ñu séntu ci moom ak ngërëmul Yàlla la, loolu lay nekk xidma bi taarif. Moo tax mu ne al xidma wala amalu saalih, al amalu saalih wasila lil xidma. Amalu saalih day nekk wasila, nga xam ne instrument lay doon boo xam ne moom la ñuy defee xidma bi, waaye moom ci moom du xidma. Moo tax ma ne kullu xidma amalu saalih wa laysa kullu amalu saalih xidma. Waaw, ndax am nit ki liggéey bi mën naa baax, waaye Yàlla taxut. Sëriñ bi mën naa ñëw mu may def loo taabal, def taabal lu baax la, ndax instrument la bu ñuy jëfandikoo, waaye su noppee sëñ bi damay fay. Kon léegi bi ma koy def Yàlla taxatut.
Jëmu jëf ci baax na, waaye Yàlla taxul. Waaye mënu maa defal sëñ bi nag xidma ci lu baaxul. Sëñ bi mënta dem mu jox ma, laaj ma dara, ne ma jox ma fii 5000, ma dem di jaay lu ñuy tere. Bu baaxul, parce que wasiila bu ma jëfandiku baaxul. Foog mu jaar ci wasiila boo xam ne nekk amal saalix, mu door ma indi ci xidma. Kon da ngay wax ne kon al amalu saalix a'ammu min al xidma. Al amalu saalix a'ammu min al xidma. Ci biir amalu saalix ngay jël nag loo xam ne da nga koy tawzif, instrumentaliser ko, mu wut ci kër ngërëmul Yàlla. Loolu moo leen moo la mooy tudd xidma. Ndax seen li ngeen di xam ci fiqh islam, li ñuy wax kasbul xalaal aw al iltizamat al aqadiya, dañuy wax al aqd shariatul mutaaqidin. Contrat mooy la loi des parties. Nit ki bu ngeen defee contrat, li ngeen def contrat, bu ngeen ko defee day am contrepartie bu ciy jógee. Bu dul ngërëmul Yàlla rek du nekk xidma. Waaw, boo xam sëriñ bi ko defal wala ab ku yor entreprise wala keneen ala ku mën di doon la ngay def am, parce que jullit moom dañ koy ayam def lu Yàlla tere. Kon day mel ne kon dañuy supposé ne jullit gi lu muy jullit lu muy def ne amal saalix la, ne jëf ju baax la, waaye du xidma. Waaye nag boo bëggee am xidma nag, da nga jël amalu saalix nga utiliser ko def ko xidma. Loo tax al muslimuna inda shurutihim ma xarramul xalaal wa xalalul xaraam. Waaw, kon day mel ne xidma, kon damay wax ne tahdif ila al xusul ala ridallahi bi amrin min cheikhin waasilin kuf. Sëriñ bu matub sëriñ nag lay doon, mu jox la ndigal ngay def ngir wut ngërëmul Yàlla. Booba yëngu ba nga yëngu, moo xam da yëngu matériel la wala yëngu moral de, moo la ñuy tuddee xidma. Bu la sëñ bi day jàngaloo Alxuraan fii, ngay jàng di ko yéene ci wut ci ngërëmul Yàlla, yaa ngay xidma. Mais mën ngaa jàng Alxuraan ngir bëgg Yàlla aar la, wala ngir jël la fay la ngir jàngaloo ko, jàngal Alxuraan, dañ ko fi gis. Wala di dugaloo xalwa, seetal ma sama soxna yitte ji nangam nangam, wala ñaanal sama yitte ji, ñaan ja doo jaamu Yàlla la, mais comme dañ la ciy fay dootu xidma, parce que Yàlla taxatut. Bu ko defee yëf yi foofu dafa am ay sew-sew. Ni ma waxee ne liggéey day mel ne kon comme murit gi li ci ëppoon ci àll bi la sosoo woon, li ëppoon ci li ñuy liggéeyal sëriñ si mooy bay. Waaye du caagee du mbay moom, mbayal sëñ bi rek xidma la. Sëriñ bi mën na maa jàpp surga, ma ñëw mu dëkkal ma, di ma dundal, jox ma néeg, su ma ko xëyalee gontal sama bopp, kon booba xidmatuma. Waaye dongo bi nga xam dafa nekk ci daara ci ñëw di tarbiyewu, ñu jébbal ko sëriñ bi, amul lu muy xëyal boppam, amul lu muy gontal boppam, amul lu muy bëggal boppam, loolu di xaar ngërëmul sëriñ bi, te muy ngërëmul Yàlla, kooka ma ngi ca xidma. Amal saalix lay def, waaye mu ngi xidma boole. Mais ki ñëw nag di sëñ bi bind ko surga, dëkkal ko, kon donc am na muqaabil, jox ko fu mu dëkk, di ko dundal, te bu am toolu boppam, kon kooka boppam ko tax a ñëw, mi ngi def amal saalix waaye deful xidma. Comme ndax li ma bëgg a wax leer na am déet? Gis al amal fi muassasati shuyukh bi muqaabil ajri naqdi. Donc mooy li ma wax rek ne kullu amalin saalihin, al amalu saalih xidma, wa laysa kullu xidma, wa laysa kullu amalin saalih xidma, walakin kullu xidma amal saalih. Xaadim bu njëkk bi nag, wala xaadim bu njëkk bi nag ci yoonu murid, moom mooy sëriñ bii, huwa Cheikh al Xadim, huwa moom wala ñim liggéeyal wala ñim defar ñuy liggéeyloo. Ladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu, mu ko dem ko ñaanal ci ñaanam gu rëy gi, ñi nga xam ne dañuy dem di ma liggéeyal te sax ca, Yàlla nga leen Yàlla musal, Yàlla nga leen Yàlla aar, Yàlla nga leen Yàlla jéggal. Kon moom da nga koy liggéeyal moom sëriñ bi, wala ngay liggéeyal ku ko liggéeyal ku am ngërëmam. Waaw, kooku moo lay jox liggéeyu sëriñ bi, iqtidaan bi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Te ndeke yoo, ndekete yoo, ndeke sallallahu alayhi wa sallam mooy xadim bu njëkk bi. Sallallahu alayhi wa sallam ci xadim la, waaye comme noonu liggéeyal Yàlla di ko def ci di jublu sant Yàlla, te loolu sëñ bi ko wax, moo ne sallallahu alayhi wa sallam huwa alladi sumtuhu fikrun wa mantiquhu dhikrun wa xidmatuhu shukrun ala ni'am. Ndekete yow sallallahu alayhi wa sallam xadim la. Kon al xadimul awwal waaye asasi mooy sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ko sëñ bi jëlee nag tawdif xidma bi, di wut ngërëmul Yàlla ba wala kum gërëm, ku am ngërëmul Yàlla ngay wut ngërëmul Yàlla ca kooka. Waaye toujours rek def ko amul saalix, jëlee ko ci kilifa gu mat, jublu ci ngërëmul Yàlla, mooy tax yëngu bi nekk xidma. Waaye lu ko may rek mën naa nekk yëngu bu baax, waaye du nekk mu nekk xidma. Kon def na ne loolu bu fekkee ne xaw naa leer tuuti rek, ñu mën a jàll nag ci xidma ci muridiyya. Sëriñ bi xam ngeen ne dafa am programme, ngeen baal ba ci waxin wi bu doy waar ci ni muy bindee. Loolu mu wax ne at mi da ko xaaj ñaari xaaj, 12 weer, juróom benn yi mu koy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yi juróom benn mu koy tagg sallallahu alayhi wa sallam. Te waxoon naa fii benn, defe naa am na benn at ñu ma fi wax loo ci sëñ bi at jaane ba xalaat wala yu mel noonu, mooy ne sëñ bi léeg-léeg mu def opération yoo xam ne dara ci ndaanukat amu ci, maanaam si déelu at mi juróom benn weer moom opération arithmétique la, mathématique, amul dara ci ndaanukat, ndax at mi 12 weer la, mu ne salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta ma atisaay, juróom benn weer dama koy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juróom benn weer yi ma koy tagg.
Te xam ngeen ne julli ci yonent bi dafa foor lool, dafa am solo lool lool lool, sallallahu alayhi wa sallam. Day jaamu Yàlla gi nga xam ne ni ngeen ko xamee, moom képp la Yàlla digle ba noppi ànd ko ñun di ko def, moom malaayika bi. Yàlla waxut ne maa ngi ànd ak yéen di julli, koor gi li muy tedd tedd waxut ne maa ngi ànd ak yéen di woor, aj Makka li muy tedd tedd waxut ne maa ngi ànd ak yéen di aj Makka, jihaad li muy tedd tedd waxut ne maa ngi ànd ak yéen di jihaad, lu ñaan nga jëm cee def. Waaye julli ci yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam dafa ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon moom muy jaamu Yàlla gu rëy goo xam ne te noo ko defee Yàlla da koy nangu. Boo ko moo tax dañ ci wax ci kàll daara yi, ñu ne ki doon wax ki daara ji ne ko man kat damay julli te du ma jàpp, damay julli te du ma jublu penku, damay julli te du ma jàng Faatiha. Xam nga yooyu boo ko déggee ci wax day mel ne lu kenn xamul la, ndax la salaata liman la fatiha lahu wala liman lam yaqra bi ummil kitaab, te ku amul tahaara mënoo julli. Waa ji da ko man damay julli te du ma jàpp, damay julli te du ma jublu xibla. Xam ngeen ne jublu xibla charte min shuruti salaa. Mu ne ko damay julli te du ma jàng Fatiha. Mu ne ko waa li nga wax noo koy ñu koy mën a déggee? Mu ne ko waa wax yomb la, waxi daara la, kàll daara la. Mu ne ko damay julli te du ma jàpp mooy damay julli ci yonante bi. Julli ci yonante bi li gën mooy nga jàpp, waaye mën nga bañ a jàpp, du ci charte. Damay julli te du ma jàng Fatiha. Booy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam mën ngaa julli ci yonante te doo jàng Fatiha. Boo ko tàmbali nag moo gën a ci, waaye boo ko deful tamit ko yàq. Mën ngaa julli ci yonante bi te jubluwoo xibla, te beneen salaat goo geneen julli gooy def fa nga jublu xibla mbaa du sotti. Ne kon nag léegi damaa bëgg a wax rek am maanaa bu julli ci yonante bi am ak rëy gum rëy ak fonk ko suñu borom fonk, nga xam noo ko defee rek mu nangul la ko. Moo tax sëriñ, moo tax moom mi bi mu ko xamee nag mu ñëw def ko juróom benn at yëpp, juróom benn weer yëpp mu ko julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Yeneen juróom benn yi mu ko ciy tagg, mu ko ciy tagg. Moo tax mu ne salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maa tisaay. Juróom benn weer yi julli ci yonante bi la, juróom benn weer yi mu ko ci ta matxuhu sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko njëkk a tagg. Wa innaka la ala xuluqin azim. Waaw, kooku moom kenn mënu ko wees ci tagg. Kon Yàllaa ko njëkk a tagg. Dama ci mas am xissa bu doy waar, benn réew mu dem wàcc ci avion bi, ñu ne ma, fekk maa ngi yore benn xasida, ñu ne ma xasida yi dañu koy téye parce que da ngeen def muxaala ci yonante bi. Muxaala maanaam da ngeen ci exagéré bu ëpp, di ko wax li ëpp. Ma ne ki doon contrôlé, waaw yow man maa ngi door a wàcc ci avion, amaguma ci réew mi lu mat 10 minute wala 10 minute ak 5, nooy xamee téere bi lu ci nekk te jàngoo ko bay xam ne dafa am muxaala wala amul muxaala? Mu ne ma déedéet, moom daal téere yi du fi dugg. Waaw, mu ne ma yow sax xam naa ne mënu ma laa convaincre, kaa ñu dem ci sama chef. Daa ko bismillah. Ñu daal dem, mu ne ma daal, mu ne lu xew? Mu ne ko kii dafa am téere seen matx yooyu ñu yor Afrique, nga xam dañuy def muxaala ci yonante bi. Far Yàlla def, xam nga sëriñ bi bind na wa innaka la ala xuluqin azim yu baree bare, mu ubbi téere bi yem ci wa innaka la ala xuluqin azim sëriñ bi def. Ma ne kon nag xanaa Yàlla njëkk def muxaala. Mu ne ma subhanallah de. Mu ne ah di yow yaa ko gis di, yow mën na may wàcc ci avion léegi amaguma fi 15 minutes ngay mën a atte lu nekk ci téere bi te jàng googu, noo koy mën a atte? Te it gannaaw gis nga li Yàlla def, kii ko bind moom ci wax Yàlla la basé bind lim bind, kon Yàlla njëkk def muxaala. Mu ne ah subhanallah, yow daal xam naa ne mënuma la convaincre. Léegi li fi nekk mooy man nag fonctionnaire la, damaa jot ay ndigal, bu fi benn téere dugg rek, waaye téere bi du fi dugg. Waaw, loolu mën nga ko wax. Mu ne léegi li ma man mooy mën naa laa jox këyit téye téere yi, bis boo ajee bay ñibbi jaaral fi ma jox la sa téereem, waaye téere bi du fi dugg. Mu ne waaye loolu mën nga ko, yaa moom seen réew, waaye bu ne ma muxaala la te jàngoo ko, bala nga atte dara da nga koy jàng. Waaye kuy door wàcc avion amagu fi 30 minutes nga gisul téere ne ko téere yi dafa am muxaala, ku la ko xamal ne muxaala am na ci, pour nga xam ne rek seen yooyu ñu gëm, waaw, pour nga xam ne matax dafa rëy te xóot. Waaw, moo tax bi mu ne bi Sëriñ Tuubaa ne taati batta maa tisaay, Sëriñ Bachir Mbacké radiyallahu anhu bi mu koy firi dafa wax ne al itisa huwa husnul iqtidaa. Kon xidma bi ci Sëriñ Tuubaa mooy day tagg yonent bi, di julli ci moom, di ko roy nag, ngën ja rafet di roy, husnul iqtidaa, da koy rafetal ngën ja rafetal roy, muy sunna. Waaw, li muy sunna si nga xam ne fu mu tegoon tànkam rek nga teg fa sa tànk, lu mu doon def ngay def. Sëriñ bi da ko daan roy ba ci waxin weeg, toogin weeg, jëfin weeg, léppam rek da ko teg ci sunna, xarfan bi xarfin, na ko naaro ganaar boo waxee rek lay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni itam foofu matx la ñuy wax, salaatu sitta bi matxi sitta, te matx ci arab, xam ngeen ne wayu arab bu njëkk dafa amoon ay li ñuy wax al agrad taqlidiya. Yéen jànkati arab yi xam ngeen loolu, dafa amoon lu tax ay objectifs yoo xam ne waykatu arab bi bu daan way lenn ci yooyu ko tax di way. Da daan waxee, da daan woyee, da daan wax al am na daan wax al madh. Madh ci ñoom bu ñu ko mosaan wax mooy koy jàkkaar lool, wala ñu wax al hija, koy xas ngeen bala ma ci wax bi wax ci naar yi dañ ko mënoon lool, waxante lu ñaaw. Dañoo am lu ñuy wax al xamaasa, di bàkk, di bàkku, kii ñu mën a xeex, ñu mën a war a fas, mën a kii nangam nangam. Al wasf, wala di melal mbir, description.
Wala alfaxr, di puukareewu, ana alladi nadara al ama ila adabi nangam nangam, sama maam yi, haulaai abai fa jiini bi mislihim, seen woy di bàkku, sama maam yi, sama maam yi. Wala alxasal, alxasal nga gis so jongo moo joo sopp, ngeen baal ma ci baat bi, nga koy wax ci moom say wax, say sentiment, wala fu ngeen dëkkoon, ab barab boo dëkkoon, taxaw fa ngay jooy say genti maam, atlal, al bukaa al atlal, dégg nga. Wala risa, ku fi nekkul nga koy jooy. Nga xam ne bu doon ci logique, ci xel bu kii rek, sallallahu alayhi wa sallam, kon dañu ko war a jooy, ndax ci xel nekku fi zaahir, mais ci maanaa la fi nekkee. Moo tax kenn du wax yi yursar rasul ilma yum tax Sëriñ Tuubaa ak yonante bi seen diggante mën na ñaata siècle? Sëriñ yonante bi septième siècle la nekkoon, Sëriñ Tuubaa ñëw ci 19e siècle, donc day mel ne kon 17 siècle wala yooyu ab nekk na diggante bi, da ko 1300 nangam at, junni at ak nangam, waaye teewul buy wax ak moom day wax ak moom, kenn du ko jooy, ndax yonante bi ci maanaam mi ngi fi, donte nekk fi ci zaahir tam, waaye maanaam mi ngi fi. Moo tax nga dégg ne, moo tax ñun tam nga dégg mu ne uxaatibuhu bil madhi wa huwa bi taybatin wa in kuntu an ardil madinati dha wani. Su ko defee ñun tam bu ñu tagg yonante bi dañ koy tagg, waaye duñ ko jooy, dañ koy tagg donte sor nañ Madina al munawwara ala sakiniha afdalu salaati wa ni di ko sëriñ bi waxee. Gis nga, uxaatibuhu, muxaataba ki nga koy wax mooy ko jàkkaar lool. Sëriñ bi nag day beneen mbir foofu, day wax uxaatibuhu bil madhi wa huwa bi taybatin wa in kuntu an ardil madinati dha na'i. Donte sori naa Madina, waaye damay wax ak yonent bi, waxante ak moom, di ko tagg. Kon tagg boobu, kooku dañ ko, yonent bi day xaala xaas la, dafa bokk ak nit ñi. Ne bu doon leneen rek dañuy wax ne dañ koy resa, ku fi sa waajur jóge dañuy naan marsiya la, nga dégg ñuy wax marsiya diwul, mais kenn du wax mat diw te kooku nekkatu fi. Waxuma laa koo xam nag junniy at ak nangam seen diggante yooyu, waaye yonent bi dafa bokkut ak ñooña. Yonent bi day yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam, wa misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati. Waaw, kooku moo tax da cee bokkul. Da ngay def abstraction al makaan wa zaman du ci bokk. Ñoom nit Yàlla yi, ni ñuy tayyi seen tayyi boobu al jazbu mooy tax temps ak espace amul maanaa ci ñoom. Waaw, amul maanaa ci ñoom. Kon loolu moo tax mu ñu tuddee ko al matx. Mu wax ko ci lu ne nag, te matx bi, tagg bi nga koy tagg, jubluwu ci lenn lu sopp ko rek. Li ëppoon ci matx naari bu ñu ko daan def, wala waykat yu mag yi, dañ koy def pour li takassub, pour nga am ci dara. Dañuy wax ne njaareem bi kër gi xéewalee lool te xéewal yi bari. Am na ku mu ko mas a laaj moom sëriñ bi, ne ko: "Noo gisee kër gi?" Ne ko: "Ah Mbàkke, xanaa xéewal yu bari lool rek." Comme ni ko Sëñ Musaa Ka mel fa rek, li beeg zikkee ki zanfaraan lañ daan diwoo muy walangaan, ñuy xelli kopp yi naan oto yi xorne xarnu bi yépp walangaan rek. Ba mbokk mbusoo bi tubaarkàlla di sant lool rek, ak ñun ñëpp sax, ak ñun ñëpp rek. Léegi mu ne ko: "Xéewal gi bari lool de Mbàkke rek, saawaan baawaan rek." Mu ne ko: "Xam nga lu ko fi indee?" Xam nga Sëñ Tuubaa bu lay jàngal pédagogie bi da koy topp ba ca yëpp leer. "Xam nga lu ko fi indee?" Mu ne ko: "Déedéet de Mbàkke." Mu ne ko: "Yonent bi ko fi indi sallallahu alayhi wa sallam." Mu ne ko: "Xam nga lu tax mu indi ko fee?" Mu ne ko: "Déedéet de Mbàkke." Mu ne ko: "Way yi ma koy way, tagg ma koy tagg ak julli gi ma julli ci moom." "Xam nga lu tax muy julli ci moom ak di ko tagg?" Mu ne ko: "Déedéet Mbàkke." Mu ne ko: "Sopp ko rek." Sala de boobu ne sopp ko dafa tuur ay xéewal ba ña fa nekkul ñëpp daa doon nga xam jotaay bu fa liggéey su sopp ko rek. Moo tax day wax ne daani ila ixdaamihi xubbu zaatihi. Moom amu ci lu muy wut, jëmm ji la bëgg rek ngir Yàlla, jëmm ji la bëgg rek. Te dana ñëw ci kanam, ndax kuy bëgg nit di bëgg nit ba dem àjjana, da ngay def nag xanaa booy sonn ba dem àjjana mu war a doy nag xanaa nag, waaye ma ngay ñaan sax di ko liggéeyal ci àjjana. Radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Nga xam ni daani ila ixdaamihi xubbu zaatihi, wax na ko ay yoon yoon, liggéey naa ko, way naa ko, tagg naa ko, waaye bëgg jëmm ji rek moo tax ma koy def. Daale nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yaabaahu aba. Ak xam ngeen la ca tax, aqsamtu billahi anni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yaabaa. Waaye xayrul wara garadi fi kulli shay'in rek mooy shahid bi. Lu may def lu nekk rek sallallahu alayhi wa sallama moo tax. Lu may gëstu ak lu may càmbar, lu may làmb rek moom laa cay seet. Te it jëmm ji laa bëgg rek ngir Yàlla. Bëgguma ko ngir but ca lenn, ma bëgg jëmm ngir jëmm ji rek laa bëgg. Moo tax mu ne mahat mahabbati al muxtaara sayyidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Amatuma geneen bëgg gudut sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen xisaam boobu ci gura gi. Xam nga sëñ bi dafa daan jëfandikoo gura. Dégg ngeen ko xamee. Am mbokk mu ñëw indil ko saako gura. Nee na bi mu ko waree mu ne ko loo jublu? Mu ne ko damaa dégg ne Mbàkke da ngaa fonk gura wala da ngaa bëgg gura. Mu ne laa ilaha illallah. Nañ seet kër gi lu fi gura nañ ko génne. Man kenn waruma askan la bëgg lu Yàlla ak yonante bi sallallahu nga xam teewlu jaayante gura bàyyi ko. Te xam nga ñoom li taxoon ñuy fonk gura, xam nga ju gura, lu ñu def lu am na lu tax. Gura dafa am caféine. Te ñoom daanaka du nelaw. La ñuy nelaw ko si néew, dañuy dem ba nelaw ya gal mënatuñ ko muñ. Waaye la muy néew néew lu ko gën a wàññi gën a leen ci.
Boo ngeen gisee café yi daan jëfandikoo ak gura, daanaka loolu moo tax, parce que café dafa am caféine, gura dafa am caféine. Boo ko jëfandikoo say nelaw lu mu néew néew day gën a wàññeeku. Daanaka loolu moo doon jëf. Waaye bi ñu ko xam, bi ñu ko nekk ko dañ lay jël saako gura bi, waa pañe gura sax la ñuy wax, pañe gura la ñuy wax, pañe gura. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko daal dañoo dégg ne Mbàkke ku fu bëgg bëgg gura nga kaaro. Mu ne ko, mu ne la nañ seet kër gi lu fi gura nañ ko génne, man kenn waruma askanale bëgg dara lu dul Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne mahat mahabati al muxtaara, ne keroog la jaayante gura bàyyi ko, nga xam ne ba ci détails yi rek du ci xeeb lenn. Waaw, mahat mahabati al muxtaara sayyidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Amatuma lu may bëgg, du njaboot, du kër, du dara. Li may bëgg rek mooy benn gi bëgg la, mooy sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, al mar'u ma'a man ahabba. Kon foofu la daal tabbi, ndax la yonent bi waxoon waaja wax gi rek, ñu ne kañ la saa taxaw? Mu ne ko ah yow loo ko waajalee bay laaj kañ la saa taxaw, te nga topp sa bopp. Mu ne ko loo ko waajalee? Mu ne ko dara lu bëgg la yàgg Yàlla. Mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba. Kon Sëñ Tuubaa nag xub mahabba googu nga xam ne kenn fekk ko ci, ci la amee lii mu am ci, moo tax muy yëngu, moo tax muy def li muy def lépp, ndax xubbu zaatihi rek la bëgg. Waaw, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum dunubakum wa ma ataakum rasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Naam, waaw. Dem na ba ne su ngeen dëggoo yéen jullit yi, da ngeen dem a dem yéen way gëm yi, ba man yonent bi maa leen gën a gënal seen jëmm, maa leen gënal seen jëmm ji nekk seen diggante ñaari mbagg yi. Nga xam nit ki Yàlla da ko, yonent bi da ko war a gënal léppam. Sëriñ bi nag foofu la àggoon, foofu la àggoon. Nga xam moo tax li muy wax ne li ci yéeme mooy di ko liggéeyal ba am ngërëmam, ba am pay gi, ba am sawaab bi ak yooyu mu bare, ajri wa sawaab wal jaza, yooyu yëpp nga xam ne boole na ko, ajrun wa sawaabun wa jaza, yooyu yëpp boole ko, am ngërëmul Yàlla, am ngërëmul yonent bi, am seen ngërëm yëpp, waaye taxut muy ñaan di ko liggéeyal ci àjjana. Téere bi nga xam ne ci lañ téere, ci li Sëriñ Saaliw tuddee seen jëf yi, muy Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saada fi asalaati ala xayri saada. Mu ne sëriñ bi ko bind, muy téere Muqaddamatul Xidma, ngeen ko xamee, taba boo xam ne Moussa Mbodj moo ko def ci imprimerie Cheikh Saliou Mbacké. Bu ngeen demee ci page 144 ba 154 ba, taba taqlidi la bu kii rek, waaye teewul taba bu leer la. Sëriñ bi da ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaan mu bokk ci ñi koy liggéeyal ëllëg ci àjjana. Waaye ku Yàlla def nga baaxee la ba dem àjjana, te ñun ñëpp xam naa dañuy dem àjjana. Bu ñu demee àjjana kay xanaa gaa yi mën nañoo noppal nag, waaye nekk di muy ñaan bokk te ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin sahibi sultan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi man yaxdimunahu fil jinaan sallallahu alayhi wa sallam. Googu bëgg kenn xamul doon ci àdduna. Man kay moo leen liggéeyal ba am récompense dem àjjana nag. Ah xanaa nag kay man ngaa nekk sa ruq nag, ma nekk sama ruq di sant nag rek. Bu dee léeg xëy na ma saare see gi demee noonu rek, waaye di liggéeyal ba ci àjjana, loolu ak bëgg mënu ko weesu. Mi man yaxdimunahu fil jinaan. Yemaatu ca muy bëgg di ko liggéeyal àdduna ak alaaxira far. Loolu indi xadiim ji nag far. Moo tax jamono yi am na jamono xaadim la daan wax, yaqulu Abdullahi xaadimu rasul, waaye mu jóge xadiim lay wax, ndax boobu dafa nekk xidma mustamirra. Xam ngi ne ci fi babil ishtiqaaq ismu faa'il ak sifa mushabbaha bokkul. Gars yi jàng naxwu ñoom jàngoon nañ yooyu, xam naa ne bu melut ni man fàtte ci lu bari, waaw, parce que sifa mushabbaha day nekk mulaasiq lil mawsuuf, bu dégg bëccëg di ko tàggoom. Moo tax mu ne an axdimahu fi daarayni, ñaari kër yëpp may liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci même téere boobu boo demee muy Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saada fi salaati ala xayri saada, ca page 166 bi day wax ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad saahibi wasila wa sallim alayhi wa ala alihi waj'alni bi jaahi fi daarayni xadimahu wa zamilahu. Fi daarayni di liggéeyal Yonent bi fi ci àdduna, di ko liggéeyal àllaxira ci geneen kër ga. Nga xam ne xidma bi di nekk xidma mustamirra, xidma mutawaasila. Loolu fi la sopp mën a yeme, ndax bu dutoon ak moom nga xam ne moom moo tax ma wax ne xidma bi dafa bari woote, dafa xidmatul xadim ak xidmatu xuddaamil xadim ak xidmatu, waaw, parce que al xadim moom yaxdimu rasul, ñeneen ñi yaxdimuuna xaadimu rasul aw xuddaama xaadimi rasul, dana ci ñëw. Dafa sew te bokkul. Moom yonent bi lay liggéeyal, mais liggéey bi bëggu ci dara lu jëmm ji la sopp rek, te dafa bëgg di ko liggéeyal ba faw, di ko liggéeyal ci ñaari kër yëpp, di ko liggéeyal ba àjjana. Kuy liggéeyal ba am récompense kay, xanaa bu doon ci xelu li xelu doomu aadama jàpp, boo demee ba dem àjjana kay xanaa da ngay sant rek di gërëm, ndax ajër bi ñëw na, sawaab bi ñëw na, jaza bi ñëw na, waaye dafa bëgg booba di ko liggéeyal foofa. Moo tax mu ne waj'alni bi jaahi fi daarayni xadimahu wa zamilahu. Waxaat ca salaatu bi ca topp, allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin sadiq bi ma amara Allah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi kawni fi daarayni abdallahi wa xadima rasulillah. Ci ñaari kër yi ma koy liggéeyal, Di jaamu Yàlla te di ko liggéeyal. Waaw, sëriñ Sidi, waa kay, barke, marhaban, jërëjëf, jërëjëf, Mbàkke, Mbàkke, jërëjëf, Mbàkke. Ah, borom jotaay bi kenn ñëw na moom, Mbàkke, da ngaa waroon na bàyyi nga àggale rek, Mbàkke. Jërëjëf, jërëjëf. Moom sama mbokkum Daaru Salaam la boole ci tur wi. Moo tax dama cee gis benn tur, dama cee barkeelu, waaye ndax sëñ bi dafa am fu muy jullee ci yonent bi ci Muxaddamatul Xidma ba àgg ci Muhammadul Ma'mun. Mooy ne kon naa ci profité bu rek barkeelu waale ci man, kanam moom la ñu tuddee. Wax ne ci même téere boobu rek: allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa lana wa wasilatina ilayka Muhammadin al Ma'mun wa ala alihi wa sahbihi waj'al kitabi hada bi jaahi indaka sirran masunan. Yàlla nañu ko Yàlla defal te Yàlla tàbbaluñ ci sirral masun googee. Muxaddamatul Xidma dafay téere bu kéemaane. Sëñ bi da ciy jëfandikoo baat yoo xam ne ak tur yoo xam ne kenn ñi mu ta wax fu ko sëñ bi xamee, waaye lu yéeme la. Ay baati perse ak baati turc ak ay baati ay baraqliit ak muus muus, maag maag, yoo xam ne moom kenn xamul lu mu doon. Waaw, waaye la kilifa gu baax ga waxoon rek, dafa am bokk bu baax, nee na dafa mas laaj waajuram ci kàngami sëñ bi nekkoon Njaareem la, da koy laaj ba xam boobu Muqaddamatul Amdaax la ko doon jàngal, baat yu kéemaane, shadadu tajadadu, baat yooyu. Mu ne ko: waaw sëñ bi, bàyyi sëñ bi fu mu doon xamee yi baat? Maa ngi jégalu ci laaj bi sax, ndax sëñ bi mos a génn réew mi daanaka jàngi, te moo jàngal boppam wala li ci ëpp, te yii baat doo gis ci mun jit, su la ko mag firilul doo xam ne muy firi. Mu ne ko: hee doom, sëñ bi jàngewul fii. Waaw, sëñ bi jàngewul fii. Waaye mooy baat yi rek, ay maas maas ak muus muus ak baraqaliit ak yaraqaliit ak yoo xam ne doo xam baat yi mu doon ci àdduna, te lépp tur la ci tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yi ay mots perse la, yi ay mots grec la, yi ay mots latin la, yépp mu koy wolofalal, mu koy melal sëriñ bi. Kon gannaaw Muhammadul Maamun tudd na ko, ñu barkeelu ci rek, ñaan Yàlla dafa jox sirral masoon te tabal ñu ci ñun ñëpp rek, radiyallahu barakati yi. Ñu leneen lekk ci mooy sëriñ bi, xidmatu cheikh, xidmatu rasul sallallahu alayhi wasallam dafa am ay muwaasafaat. Lu caagee dafa nekk xidma noonu. Xidma bi tënk naa ci juróomi mbir. Xidma bi yonente bee ko sàkku Sëriñ Tuubaa. Xidma bi karaama la, dañ ko terale sëriñ bi. Xidma bi Yàllaa ko tànn. Xidma bi taxaddi la, maanaam sëñ bi da cee défi ñeneen ñi. Xidma bi dafay sarsarale. Loolu mooy lan? Xidma bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sàkku ci Yàlla. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi. Loolu sëriñ bi ko bind mu leer naññ. Yonent bi yàpp moo sàkku ci Yàlla sëriñ bi nekk xadimam, nekk jaamu Yàlla, nekk jaamu Yàlla, mu nekk xadimam. Kon bi talabi min rasul la, requête. Yonent bi def requête la ñu di wax requête. Ku baax kee kat laa bëgg mu nekk sama xadim. Loo ci man, gaa yu baax yi bari nañ fi lool, waaye kii laa tànn, radiyallahu taala anhu. Karaama la. Waaw, moo tax sëñ bi ne raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi. Daal de taslimu baqin qaadali sawaba ala alladi awrasani sawaba, sawab wa sawab, ala alladi talaba kawni al xadim lahu salaama dil bariyati al qadim. Moom ci boppam moo sàkku ci Yàlla mu nekk di ko liggéeyal, te am naa sawaab, am naa ajr, am naa jaza. Xidma bi karaama la. Akramanil baaqil qadim bi annani al abdul xadim. Yàlla ko tànn, teral ko, teraanga ko. Kon grade la, bu jàggee ni ku mu nekk nga nekk xadimu rasul, déedéet. Yàlla ko tànnal, defal ko, jagleel ko. Yàlla ko noccee ci bindéef yi moom sa radiyallahu taala. Nazaani min al waral baaqil qadim allamahum bi annani al abdul xadim. Al wara, gaa yi mbindeef yépp la daje, Yàlla nocc ko ci moom sëriñ bi, nocc ko ci ne ko yow al abdul xadim, yow liggéeyal Yàlla, yow jaamukatu Yàlla bi, yow liggéeyalkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ne li nga fi nekk rek mooy jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi, jëriñ bindeef yi. Moo waxoon sànq rek, alaqatul al ubudiyya wa alaqatul xidma wa alaqatul nafal mahd, fa nafu darra, fa nafu wala, fa durru wala wa nafu ja, xat fakka kabla xat basa fadla, fa durru wala wa nafu jain. Kon alaqatu digganteem ak Yàlla da koy jaamu, digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy liggéeyal, liggéey boo xam ne lii ma ci wax mënee sa ko cee wax ak leneen lu bare bare. Ba noppi bindee fi da leen di jariñ, ak fu ñu bindee foo nag rek, bindee fi moom ñëpp ngi ci, ku dul Yàlla rek ci bindee fi nga bokk. Kon liggéey bi Yàlla da ko, yonent bi da ko sàkku ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi karaama la. Liggéey bi Yàlla ko noccee ci bindee fi di ko liggéeyloo. Liggéey bi taxaddi la, maanaam challenge, maanaam Sëñ Tuubaa da cee Da ci challenge ni ñu koy waxee mooy da ci défier nit ñi, dina ku mën na def daal, ku mën na def, keneen du ko def. Bu nag bind ko: man danna annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada nafaytu dannahu bi anniya al xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Day mel ne mbër mu dem ba daan ñëpp ne nag ku mën na def, wa man taja am na fu mu koy wax ba abi taxarru bi, kenn du ko fi def. Mën ngaa baax nag, waaye nag fi mu àgg kenn du fa àgg. Léegi nag kilifa gu mag waxoon na ko, ndax léegi damay gën di moytu lu ma wax, damay bañ a tudd ay tur, ndax tur woo tudd ñu weddi ko saaga la. Waaw, weddi la ko saaga la, dégg nga. Bu ko defee damay wax ne am bàcc daw sax, soo ko ne ma bàcc daw, ma ne dee tudd ma bàcc daw, Alaaji Sëriñ Cheikh Massamba Ndaw la tudd. Waaw, Alaaji Sëriñ Cheikh Massamba Ndaw, da nga ma xañaane sa alaaji ji moo tax may wax bàcc ndaw. Waaw, kon nag ñu bañ a tudd kenn rek. Kon képp ku man rek na def. Man dana annahu yakuna, képp ku jaakaar nga ne li ma ko liggéeyal da nga ko liggéeyal liggéeyal bu ne mel defal, dàq na sa njort, doo ko liggéey liggéeyal bu mel ni bi ma ko liggéeyal, bi ma wana an misli kullu xadim. Wala xidma mutaaddiya, moo tax sëriñ bi bu nekk xadimu rasul, yàgg mu nekk xadimu rasul, dafa mujj nekk xabibu rasul, nekk saaxibu rasul, nekk xadimu rasul. Mu tax mu ne yusayyiruni kal ali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran gaaba an gayrihi al muhyi. Bu njëkk dafa nekkoon saara xadiman wa xabiban wa saxaabiyan wa min alil bayt, donte ci nasab bi nekkoon na ko lu njëkk, waaye dafa dem ba nag ci xidma bi yëkkati ko bu àgg fa yonent bi tefal ko yusayyiruni kal ali wa sahbi, parce que mën nga nekk saxab te loo nekk al, waaye nekk al al wa sahb ba noppi nag wali qaada sirran gaaba an gayrihi al muhyi, jox na ma secret boo xam ne ku dul al muhyi xamoo ko. Loolu lu doy waar la. Kon day mel ni kon même maxdum bi alhamdulilah rabbil alamin an gayrihi al muhyi rek xamoo sirre boobu mu Yàlla jox radiyallahu, Yàlla ñu ko Yàlla fayal ko, kenn xamul lu mu doon. Ci loolu nag la dem ba liggéey ay nit, defar ay nit, defar ay nit ñoo xam ne dañoo soppi Sénégal, kaw comme Sénégal ak Afrique de l'Ouest musulman, seen liggéey bu rëy ak seen jëfi ndigalam, seen moytu ay tereem, te loolu mooy islam rek. Ndigali sëriñ bi ak tere sëriñ bi weesuwul islam. Ci lañ soppee réew mi, defar lu bare bare ci ay nit, defaru ci, defar ci bay defaree. Loolu lépp ñu ngi jóge ci xidmatu sëriñ bi. Kon bu ñu jógee foofu sëriñ bi, ñu jàll ci lan mooy ahamiyatul xidma fil muridiyya, maanaam solo am solo bu liggéey am ci yoonu murid. Al xidma dañuy wax ne liggéey mooy liggéey jaamu Yàlla boo xam ne rek moo xam mooy maddiyan wala maanawiyan, da nga koy def ne ci ciru sëriñ bu ko mat te wut te bëgg ci ngërëmul Yàlla. Dañ ciy insisté toujours. Kon da nga koy def bi waasitati amalin saalih, ci ndigalul sëriñ bu ko mat, bu nekk wut ci ngërëmul Yàlla. Kon day mel ne al xidma ak amalu saalih dañoo lëkkoo. Al amalu saalih xam ngeen ko, asaas la min usul tariqa al muridiyya, al amalu saalih. Waaye nag al amalu saalih muy jëf ju baax dafay nekk wasiila lil xidma, wasiila lay doon, instrument lay doon, moyen pour def xidma bi. Al xidma adyaq min al amalu saalih, day mel ne xidma bi moo gën a gàtt, ndax wax naa ko fi sax, mën nga def lu baax waaye jubloo ci ngërëmul Yàlla. Sëriñ bi mën naa am yitte ñëw di la ko defloo, di la fay. Man ma nekk mécanicien, sëriñ bi ñëw di ma réparer loo oto, waaw lu baax la, ndax réparation oto, oto instrument la bu ñuy jëfandikoo di ci faji ajo, lu dagan la, waaye su ma bee sëriñ bi damay fay, su boobaa dootu xidma, amal saalih la waaye du xidma. Waaw, mais nag mënu ma ko defal lu arab. Sëriñ bi mënu ñëw ne ma kay bayal ma fi lu ñuy tere, wala jaayal ma lu ñuy tere, wala jëndal ma lu ñuy tere, ma ne damay xidma sa déedéet, parce que amal wasiila ba baaxul, lu baaxul nag mënta àgg mu ko ci dem ci lu baax. Waaw, bon kon amal saalih, amal bi day baax ba noppi nga door ko jëfandikoo nag pour def ko xidma, ndax allahu tayyib wala yaqbal illa tayyib. Waaw, idan fa kullu xidmatin amalun saalih wa laysa kullu amalin saalih xidma. Loo xam naa ko ci ba mën nañu ko baamuwaat. Waaw, al xidma al maanawiya mooy xidma matériel boobu kenn mënu koo xam nu mu tolloo, waaye xidma al maanawiya mooy xadawaat yi ñuy def ak riyaadaat yeeg jàng meeg alxuraan yeeg koor geeg taxawaay guddi yeeg, dégg nga, topp sunna geeg yooyu yëpp, njàng meeg wut xam-xam, yooyu yëpp liggéey maanawi boo xam ne boo ci jubloo wut ngërëmul Yàlla mu nekk xidma, boo ci jubloo wut ngërëmul Yàlla mu nekk xidma. Mais bu dee xidma maddiya moom mi nga xam ne xaddis wala xaraj, moom mooy yoon wi, moom mooy yoon wi. Tooli sëriñ su baax si ngeen fi xamoon ca toolu njëkkee ca Ceyeen jaag lu ko jiitoog yi ci topp yëpp, Taïf ak Touba Bogoog Touba Belel ak dégg nga Mbul Kayal ak sama yëpp, fépp fépp nga xam rek tool yi ngeen xam, toolu kër kilifa yooyu ngeen xam, yi may tudd yi ma dul tudd, damay tudd kilifa yu mag yi rek ala sabil misaal, waaye tool yi kenn xam nu ñu toll.
Ak seen kër yeeg seen daara yeeg seen école yeeg téeméeri téeméeri dëkk yi ñu sànc. Nga xam ne suñu mbokku mbaax mi docteur Khadim Sylla def na ci gëstu bu xóot ay téeméeri téeméeri dëkk yoo xam ne murid yee ko sos. Dëkk bi tëdd bi nekk rek doy na ci misaal. Te ñu def ko ngir ci ndigalu seeni sëriñ, ngir jaamu Yàlla ak yar njaboot gi ak liggéeyu commerce bi taalibe yi def ca Ndakaaru ak Thiès ak Ziguinchor ak fu ne ci àdduna. Nga xam ne bi àll bi demee ba xat lañ mujj toxal tool yi dem ca dëkki taax yi di fa yaxantu. Yaxantu boobu boo ci jubloo toppatoo addiyee joo indil sëriñ bi, parce que yaxantu dagan na, waaye bi condition ngay jaay ak ngay jaay lu ñu lu dagan te bañ a def riba, wut ca loolu liggéey la sëriñ bi, loo wut ngërëmul sëriñ bi, loolu joxe addiyee sëriñ bi wala loo defaral sëriñ bi leen day daal dagan, day nekk xidma. Waaw, ba ci al xirafil yadawi, moo xam da ngay ëw, moo xam da ngay yett, moo xam da ngay tëgg, moo xam da ngay loo mën, da ngay tabax, loo mën def rek, waaye ndax jëmmi jëf ya dagan na, soo ci jubloo nag wut ngërëmul Yàlla mu dal nekk xidma. Waaw, li innamal a'maalu binniyaat wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa. Sëriñ bi nag li foofu mu def fi sawra ijtimaai, li mu tuddee sawra ijtimaai, une révolution sociale. Xam ngeen ne dana fekk koo xam ne ci cosaan ëw la baaxoo woon, mu jàngaloo ko Alxuraan. Fekk koo xam ne ci cosaan jàng Alxuraan la baaxoo woon, mu ëwloo ko. Xam nga def na ko ci njaareem, dégg naa ba am kum binduloo kaamil, du ma tudd tur ndax xam nga fi jamono gi toll, koo xam ne ci cosaan da daan ëw, mu jàngaloo ko Alxuraan. Fekk koo xam ne cosaan ab doomi soxna la woon, mu ëw, mu def la ko jaafira. Bi noppee mu jël Alxuraan ji dugal ci jaafira gi ne xotti naa baax, xotti naa baax. Loolu sawra ijtimaa yi la boo xam ne bu yéeme la. Waaw, jaafira maa ngi ko tuddee porte Coran, waaw, maanaam mihfaza qur'aniya. Xam nga tubaab bi dañuy wax porte monnaie, di wax porte document, man ma proposé ñu wax ko porte Coran, nga xam ne dañ ciy denc Alxuraan ji. Waaye xam nga koo xam ne wuude la, wuude du dara, métier la, parce que division travail ko indi rek, moo xam wuude la, moo xam tëgg la, moo xam ëw la, moo xam leneen la, liggéey la, liggéey bu baax la. Nga fekk ko xam, waaye comme fii dañoo tàmmoon am ñu koy def, am ñuy def leneen, mu fekk nga xam doomi soxna la, mu ëwloo ko. Fekk nga xam ne daan ëw, mu jàngaloo ko Alxuraan, jël kaamilu kee dugal ci jaafire kii ne xotti naa baax. Kooku sawra ijtimaa yi bi sëñ bi def la, sawra ijtimaa yi boo xam mën nañ ci jàngat lu baree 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 bare. Waaw, dañuy bañ a gën a guddal rek, di bañ a gën a yàgg, waaye mën nañ cee wax lu baree bare loo xam ne def na ko ci xidma maddiya boobu. Donc kon ma ne kon liggéey dafa mel ne ñaari façon liggéey la. Xidmatu rasul, waaw, xidmatu rasul moom ki ko baaxoo, waaw, xidmatul xadim aw xidmatu xuddaamil xadim min ajli idraki ridallahi wa rida rasulihi. Bu dee liggéey la yonte moom sëñ bi moo koy liggéey, te wax naa ne yonte bi ndeke mooy liggéeykat bu njëkk mag bi, léegi te yonte bi xadim la, ndax sëñ bi wax na ko, wala sumtuhu fikrun wa mantiquhu dhikrun wa xidmatuhu shukrun ala ni'ami. Xam ngeen ne ba mu taxawee di julli sallallahu alayhi wa sallam ba tànk yi na newi, sayyidatuna Aïcha alayhi salaam ne ko ah tegaa nopp yow, Yàlla jéggal na la sa lépp, mosu am bàkkaar sax ba Yàlla du ko jéggal, waaye waxin la. Mu ne ko afala akuna abdan shakuran, ndax du ma nekk jaam bu dul sant Yàlla. Kon nga xam ne moom ak liggéeyam sant Yàlla la. Kii nag ab liggéeyam moom da cey jublu rek moom bëgg jëmm ji. Waaw, mu ne afala akuna abdan shakuran. Moo tax Sëñ Tuubaa ne yonente bi amul faraara, maanaam amul vide, fu mu toll rek ma nga okki, ma ngi ci dara. Wala bu noppee sumtuhu fikron wa xidmatuhu shukran, huwa lay sumtuhu wa xidmatuhu fikron wa xidmatuhu shukran ala ni'am, huwa lay sumtuhu fikron wa xidmatuhu shukran wa xidmatuhu, am de bu ko waxee sax, huwa lay sumtuhu fikron, huwa alladi sumtuhu fikrun wa mantiquhu dhikrun, wa mantiquhu dhikrun wa xidmatuhu shukrun ala ni'ami, sallallahu alayhi wa sallam. Bu noppee mu ngay tudd Yàlla, di xalaat ci Yàlla, bu dee wax ma ngay tudd Yàlla, bu dee liggéey wala buy jëf mu ngay sant Yàlla ci xéewal yi ko Yàlla defal. Kon ndeke moom mooy xadim bu njëkk bi, radiyallahu taala, sallallahu alayhi wa sallam. Xidmatul xadim aw xidmatu xuddaamil xadim mooy jëf ju baax ji nit ñi defal taalibe yi, di ko defal ci ndigalul ab sëriñ, sëriñ bu ko mat, di ko defee lu dagan te di ko def jublu ci ngërëmul Yàlla. Al amalu saalih saalihun li daatihi, walakin tawdifahu qad yakunu min ajli ridallah wa qad la yakun. Maanaam léegi al amalu saalih looy def ci yoon bi rek dafa war a nekk lu dagan, lu dagan, lu baax, loo boo ci jubloo ngërëmul Yàlla nag, nga xam ne mooy li ngeen di wax valeur ajoutée bi, valeur ajoutée pour parler un peu comme les économistes, valeur ajoutée bi ci yokk nag mooy wut ci ngërëmul Yàlla. Parce que tabax kër baax na, bay baax na, defar jumaa baax na, defar ay oto baax na, defar lu baax baax na, waaye boo ci jubloo nag wut ci ngërëmul Yàlla, kooku day nekk un plus, day nekk xiima mu baax boo xam ne moo koy tax a tudd xidma. Boo ca yokkee nag ab nitu Yàlla digal la ko, ku am ngërëmul Yàlla ku ko mat, boobu nag dina nekk xidma. Waaw, Damay wax ne am nañ fi ñaari exemple yoo xam ne palpable, yoo xam ne moom kenn du ci sikk sàkka. Mooy jumaa ji ñu nekk, xidma rek ko fi def. Sañ sa sañ doon def ak li ñu doon def ak lépp, dañ ko def ngir Yàlla. Kenn wutu ci woon, duñu leen fay, dañ ko def ngir Yàlla. Chemin de fer bi Cheikh Moussa Mbacké def, loolu Karim def diggante Touba Ndiarème, pal ci àdduna wala ci Afrique, gisuñu fi ay privé yi def ab chemin de fer wala bare gu fi bokk. Man mosuma ko dégg nga def 40 kilomètres wala 45 kilomètres chemin de fer, te booba tubaab yi dañ ko ci doon bëggoon challenge wala du ko man la muy laaj ak chemin de fer baag garantie baag nangam nangam ak yooyu, mu def ko ci diggante bu gàtt, délai bañ ko waxoon sax ma tut. Kon loolu boo doon wax xidma mujassama mooy chemin de fer wala nga ne mooy jumaa ji ak yeneen ak yeneen. Dama tudd ñaar yooyu rek, waaye mën nañ ci tudd yu baree baree bare bare yoo xam ne yoonu murid bépp xidmaa ko tax a taxaw, xidmaa ko tax a yëngu. Waaw, teewut ña nga doon yëngu nag alamalu saalih ci biir, waaye xidma bi nag mooy li ko caractérisé dëgg te feeñal ko mooy jumaa ji ak chemin de fer bi ak yu bare bare, ak ni ma ko waxee sànq, dëkk yu bari yi kilifa yi def ak ñi ñuy fa def ak ñi ñu defar, dëkk yi ñu defar nga xam ne ay téeméer téeméer dëkk la, te loolu lépp dañ ko doon def mooy wut ngërëmul Yàlla, wut ci di ko def ci ndigalul kilifa gu mat kilifa, te di séentu ci moom ngërëmul Yàlla. Kon lii fi gis lépp rek taalibe yi, te dinaa ci ñëw. Alaaji Baara Mbàkke ba waxoon na ko ne lu ngeen fi gis taalibe yi, moom dafa tënkoon yoon wi ci loolu, radiyallahu anhu. Loo fi gis rek ba yoon wi sosoo ba léegi, lu ñu fi taxaw rek mooy kër yi, dëkk yi, jumaa yi, jàkka yi, lépp rek taalibe yi ko fi def, te taalibe yi xidma lañ ko defee. Kon lu fi nekk rek, lu fi nekk rek taalibe yi. Moo tax damay wax ne loolu ci Mouhamadou Amine Bara radiyallahu anhu dafa nekkoon déclaration phare lam ne woon ñi ko yoon wi ñi ko moomoon dem nañ, ñi ko bokk fi des, ñi ko bokk nañuy diisoo. Waaye que Sëñ Tuubaa ñoo moom seen yoon, ñooy Sëñ Tuubaa. Léegi nag ñun dongo yi bu ñu fi desee nag, waaw, kon ñi ko bokk fi des léegi. Ñaareel bu mu ne loo fi gis taalibe yi, ba ci jumaa ji ma jàkkaarloo, jumaa ji ñu nekk ak joo jàkkaarloo itam. Kon loolu xidma bi, kon ahamiyatul xidma, sëñ bi, sëñ Abdou Lahad, ci yoonu murid mën ngaa wax ne mooy yoon wi. Day wax ne kon yoon wi mazahirul xidma, kon bu ñu ci demoon, ah, macha Allah, waaw, ko mazahirul xidma, kon ñu tënk rek ndax ñu wax ne daanaka 10 minute, kon ñu gaaw tënk mazahirul xidma rek li muy feeñee. Kon damay wax ne xidma daal mooy liy wane yoon wi. Su fekkee yoon dafa am zahir rek baatin, damay wax ne zahir si mooy xidma, baatin bi nag borom a ko xam. Baatinu murid moom duñ ci jéem a dugg ndax borom a ngi nii moo xam baatinam, kooku moom tuuti nañ ci jéem jeexal, waaye zahir si moom mën ngaa wax ne mooy xidma. Lii ñu réalisé lépp ci liggéeyu xidma taalibe lañ ko defee, kër yeeg, daara yeeg, jumaa yeeg, jàkk yeeg, bu ci université sëriñ Muntaxa bi mu def ak li mu bëgg a def ak bokk jumaa ji ak li mu def ak li mu def yépp rek, ak yi ko jiitu woon ak yi ci nar a topp yépp, te li mu sumb jël na ko àggale ak jàmm ñu fekkee ko te ànd ko moom ba mu sumb yeneen, lépp rek taalibe yoo ko def. Dégg ngeen sëriñ Abdou Lahad Mbacké bu baax ba dane woon laaj joxe bi dafa jiitu laaj bi, te loolu moo fi nekk ba léegi. Kon la tàmbalee ca Mbàkke Kajoor ja, Daaru Salaam, Daarul Muxti, dëkk yooyu yépp rek, dégg nga, ci yéen Jolof, Touba Bogo, Tiib, Touba Belel, dégg nga, Mbul Kayel, dëkk yooyu yépp rek la fa xew, Taïf, lu fa mën def rek taalibe yoo ko fi def. Waaw, loolu la taalibe yoo ko fi def. Kon liggéey bi li fi des rek mooy, te loolu mooy liggéey matériel bi, liggéey ma bu maanaa bi des na fi, moom mi ngi fi. Te téere yi Sëriñ Tuubaa yu tedd yi ci liggéey bi la bokk. Damay wax ne Sëriñ Tuubaa dafa nekk révolutionnaire, ngeen baal ma ci waxee bi, ba nañ daan yaree bu njëkk dafa ñëw soppi ko, ba xidma bii lu mu ci soppi la. Bu njëkk li nga xamoon ci tasawuf rek mooy da ngay isolé wu, nekk sa ruq, doo génn, doo jaxasoo nit ñi, doo produire dara, doo kii dara, di wér rek a jullee ka naaw. Loolu baax na lool, waaye nag bokk di produire wala ci def leen ci suuf si wa saamarakum fiha, dafa bëgg suuf si ñu ko yëgal, di produire, def développement, def changement, addunay dox. Lii sëñ bi bàyyi fii muy mbindam yi nga xam ne tur yu bari laa ko, te loolu daanaka ci lay daanele sëñ bi, nga xam ne tur yu bari la ko tuddee di ko jàng, mooy mu allafaat, sëñ bi dana ko tuddee ay muallafaat, sëñ bi dana ko tuddee ay aqlaam, sëñ bi dana ko tuddee xuruuf, wajal xuruuf yi kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wal ibada, dana ko tuddee kitaabaat, dana ko tuddee qasaid, dana ko tuddee makatib, dana ko tuddee xadimiyaat, man laa ko tuddee, dana ko tuddee xadimiyaat aw nusuusil xadimiya. Yooyu yëpp rek taalib yi di ko jàng, di ci def, di ci def ak dindi, mu am secret bu doy waar. Loolu lépp rek ci liggéeyal sëriñ bi la, ndax ñaa ngi ciy def, di ci amee yool, di jox yool ba addi Sëriñ Tuubaa, di yëgal nit ñi, mu yëgal nit ñi, tuwassilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna, mu yëgal di ci wane lu doy waar. Te xidma boobu nga doon wax sànq, da ngay gis koo xam ne day nekk ca daara ja, mënta bindu turam, Day dem ba dogu ci yoo xam ne day kéemaane, wala mu lay wax yoo xam ne ci àdduna lu xew lu xewagul, da ngay xam ne li meneen mbir la te mënta bindu turam. Kon dafa mel ni sëñ bi xam na nit kenn ku nekk, maanaam kafaa gi mu am ci kenn ku nekk, mu jox la, wàcce la sa wàccuwaay, ni ko wolof yi wax, wàcce ko sa wàccuwaay ba xam la lay defar. Am na koo xam taxana koy defar, am na koo xam roota koy defar, am na koo xam ne goro koy defar, am na koo xam ne sàkketa koy defar, am na koo xam toog jàngal xam ne koy defar. Kenn ku nekk rek sa xaala xaas nga am, kenn ku nekk sa xaala xaas nga am. Moom da koo xam ne di ko jëfandikoo, defal la ci xidma. Boo ko dee def nag jublu ci ngërëmul Yàlla, ci ngay jaaree ba yéeg. Da nga gis mag ñoo xam ne dañuy dem bay dox ci kaw seng yi, wala ñuy dox ci kaw sakket yi, wala ñuy naan ndox mu tàng, wala ñuy dugal seen loxo ci sawara te duñ ko yëg. Dafa fañ àgg te mënuñoo yëg bind seen tur. Boo leen waxoon su Muhammad mënuñu ko jàng. Kon kooku révolution bu sëñ bi indi la boo xam ne bu yéeme la. Ko téere mi yëpp noonu la demee. Da nga ñëw di ko jàng, xamoo li muy wax. Li ëpp ci ñi koy jàng ñoo mën a ceeb, xamuñu li muy wax, waaye bëgg gi ak yéene ji ak secret bi ci nekk moo lay yéegal. Nga gis ñu ko jàng fi mu yàgg ku jóg yuux, mbëkk miir bi wala mbëkk pied bi, nga xam ne bu doon dara xewut, bu ko mbëkkee rek dara mën a caaxee, waaye du ko yëg, ndax jamono ñu koy mbëkk nekkatu fi. Lu koy mbëkkloo kooku secret ba jël wali qaada sirran ghaba an ghayrihi al-muhyi, ci la bokk, sallallahu alayhi wa sallam. Donc daaray tarbiya mooy wax ne dafa nekk namuudaj ci xidma. Madaris tarbawiya la, wa ruhiya wa jasadiya wa aqadiya. Mooy daaray tarbiya. Mooy wax ne foofu nag bu ñu ko waxee rek xel yépp dem ci sunu am Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall moom day daaray tarbiya caractérisé, day xidma caractérisé. Mën nañ cee wax lu bare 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 bare. Barki démb rek maa ngi ciy wax benn wax bu gàtt rek, nga xam ne damay wax ne buñ ci yemoon ci moom ci seede rek doy na. Dafa am ku baax ku ne dafa mas fekk sëriñ bi naan cey man ak Ibra Fall, Ibra Fall de gërëm naa ko. Am na ku ne ma, man li ma déggoon mooy dañu woon sëñ Mbàkke Buso la. Am ku ne dégg na sëñ Mandumbe la, waaye ku ci mën doon rek kenn ci mag ñu baax ñooyu la. Te it mën naa am sëñ bi wax ko ay yoon itam, cey man ak Ibra Fall, Ibra Fall de gërëm naa ko, Ibra Fall de gërëm naa ko. Nee na ki toogoon ak moom ne tekk ba sëñ bi kii, mu ne ko cey Mbàkke, bu ñu xamoon lu mu def, ndaxte léegi ñu jéem ko ndax ñu am loolu mu am. Mu ne dama teg fa ma Yàlla teg, dama teg fa ma Yàlla teg, dama teg fa ma Yàlla teg. Ma ne nag dama teg fa ma Yàlla teg nag indi nay problème, ndax xam fu Yàlla teg sëñ Tuubaa ba noppi man ko faa teg, ba noppi teg ko fa, tegee bu rafet ba mu ko yéem, loolu doy waar la, lu doy waar la. Waaw, damaa teg fa ma Yàlla teg. Ma ne nag xam fu Yàlla teg sëñ Tuubaa ba noppi man ko faa teg, ba teg ko fa, ba tegee bu rafet ba mu ko yéem, kooku beneen mbir la. Moo tax ma ne moom na moo dëj la ci wàll googu. Kon sëñ Abdou Lahad, ñu xanaa ñu jéem a gaaw a teeral dem ci xaatima bi rek, ndax koy yàgg jege. Mooy rek lii sëñ bi def lépp rek, nga xam ne moo liggéey liggéey bu rëy bi, moo ñim defar ci liggéey ko, dafa dem ba indil ñu turaas. Dafa ñu indil turaas moo xam ne lu sëñ bi bàyyi la, mooy dëkk yi mu defar, màggal yi ñuy taxawal, màggal gu ne la fay xew, lañ fay jàng ci Alxuraan, lañ fay jàng ci xasaayid, moo xam 18 safar la, moo xam Kazu Rajab, bisu Shaaban, mag Daaru Salaam, Mbàkke, màggalu Mbàkke Bawol, Mbàkke Kajoor, ak dëkk yooyu yëpp, bisu xaside yi, bisu Alxuraan yi, bisu zikr la. Li sëñ Tuubaa mu xaawama, li mu xeexal, xeex ak tubaab yi, nga xam kenn mësu koo xeexee noonu. Amul kenn ku tubaab yi mës a coppati ne ñu ngi lay sànk nga dellu si. Wax ma dara nga dellu si di dund, amoo liggéey, bàyyi wala nga doon wax. Sëñ Tuubaa rek ko mës a def. Loolu rek doy na ko ndam. Li mu def ci Alxuraan, nga xam ne dañ ko daan foye, di ko wooyee ka takk ay seetoog ay tuba yu rëy ak fecc ak yu kenn xamut, laawaan ak yu kenn xamut. Yooyu mu ni mu ko seggee, ñëw ñu warmal nit Alxuraan yi, teg leen ci fu ñu def, leen teral, ak li mu ko mokkal, ak li mu ko mokkaloo, ak li mu ko jàng, loolu rek dana ko ndam. Ba def kër daaray kaamil, ñu ngi jàngi kaamil ca gànnaar ja ak ca yéen ak njaareem ba ci fii Touba, fu ne daaray kaamil yaa ngi jàng kaamil yu jeex par bis. Jëmmi sëriñ bi ci boppam nga xam ne kenn xamul lu mu doon ci àdduna, li mu dund ak li mu liggéey, diggante boo xam ne 76 ans, njabootam ku tedd gi fi jógee barki, moo xam ne góor ñi wala jigéen ñi, xam ne koo ci xam rek da ngaa ne fi la mbir mi nekk, koo ci xam rek da ngaa ne fi la mbir moom la nekk. Li mu coono bu bépp ak li ko tubaab bi def lépp mu jéggal leen. Afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Kenn musu ko def ci histoire. Ku mas a jekku seen noonu rek faagaagal nga leen, waaye moom daf leen a jéggal, daf leen a yërëm. Li ñuy wax la onf, jàmme gi nga xam ne boo gisee àdduna si dañ ciy def erreur sax di wax naan apôtre de la non violence mooy Martin Luther King wala Gandhi. Déedéet, ñooñu baax nañ, waaye violence leen mujj. Maanaam lañ doon wax dëgg ko dafa des. Moo tax ku ñu ne fetal la mujj. Martin Luther King dañ ko fetal mu faatu, Gandhi dañ ko fetal mu faatu. Sëñ bi nag def nañ ko lu ne, waxaanatuhum armaahuhum wal madaafi'u, lu ne def nañ ko ci àdduna, violence mënoon lu ko dara. Kon liggéey bu rëy bi bépp te Yàlla nangu liggéey bi, li muy rëy rëy Yàlla da ko nangu, ndax moo ne ma xawta ma alayya marran min bala Yaa man jamia xidami taqabbala, lii ma def lépp Yàlla nangu na. Waaw, li ma def lépp Yàlla nangu. Ci li ma bëgg a ñëw nag, nga xam ne ci lay tëjee, ndax kon liggéey bi bépp Yàlla ko nangu, moo xam bind mi, moo xam alxuraan ji, moo xam xeex defar nit ñi, moo xam ñi mu defar ji sos ay dëkk, defar ay dëkk, defar màggal, defi kaamil, defi bind, bind ay xasaayid, lu ne mu def ko ci àdduna, defar ay nit. Loolu lépp nag dafa sos lu ñu mën a tuddee turaas aw irsal xadimi. Turaas bu rëy boobu nag damay wax ne lenn la, turaas bépp sëriñ bi la, lépp sëriñ bi la jógee, du amul lu ñuy càmbar ak lu ñuy bàyyi ak lu ñuy jël ak lu ñuy bàyyi. Package la, package, ngeen bàyyi ma ci waxin bi. Nam wax sallallahu alayhi wa sallam rek ne ko sama lépp rek day màggal sa lépp. Xam nga ni mu seeyee ci yonent bi ak ni mu ko bëggee ak yonent bi ni mu baree baax baax, moom mii sa radiyallahu anhu Sëriñ Tuubaa nekku fi naan damay màggal juddu bi, wala damay màggal kepp, damay màggal xeex yi, damay màggal yar bi, damay màggal jikko ci rafet yi, damay màggal taar bi, déedéet, day màggal léppam rek. Sama lépp rek day màggal sa lépp. Yubajjilu kulli kullakal yawma ma gadin wa inshaa rabbi la ura dahra zaani. Kon ñun dongo itam suñ lépp dafa war a màggal lépp Sëriñ Tuubaa rek. Mais sëñ bi amul caarit bu ñuy tànn naan dañuy jël li bàyyi li, parce que moom sëñ bi doxewu ko woon, njabootam ku tedd gi fi jóge barki démb ñëpp kenn doxewu ko ci woon, mag ñu baax ñu defar doxewuñ ko, dañu daan màggal lépp sëñ bi rek. Waaw, waaye amul lu ñu ciy jël di bàyyi leneen, parce que tendance la lu xew. Xam nga li ma bëgg a wax, dafa am tendance yu xew yoo xam ne ñu bari dañoo xamul lu xew, xamul lu xew naan nangam rek lay jël. Déedéet, sëñ bi amul rek, amul lu ñu rek, sëñ bi lépp rek la, package la, xool ba ñoo tudde ba. Waaw, turasul xadim yi laysa qaabilan li tajziya. Mënoo jëmmi sëñ bi nga naan ko ci ginde, mënoo ci dina njabootu sëñ bi, du góor gi du ko jigéen gi, dëkk yu baax yi mu defar mënoo ko dindi, màggal yi mu digal ak màggal yi mu digal mënoo ko ci dindi, bindam yu sedd yi sell yi mënoo ko ci dindi, alxuraan ji lañ ci def mënoo ko ci dindi, nit ñu baax ñi mu defar mënoo ko ci dindi, ni mu defar ci ay nit kenn xamul nuñ toll mënoo ko ci dindi. Kon da ngay màggal lépp rek, waaye mënoo tànn lii di bàyyi lii. Loolu daal lañ naan ñaan, te moom day kéemaan goo xam ne day coobare suñu borom. Boo ko bëggoon mel da ngay wax ne Sëñ Tuubaa coobare suñu mashiatullaahi la, du zahiral xadimiya, wala boog nga ne ajabul kawn ni mu tuddee boppam, wala ujubatul kawn, lastu ashukku abadan fi kawni jaaral bariya ajaban lil kawni. Moom la ajab lil kawni, kéem kaaw téef la ngir àdduna sépp. Te waxul ajaban lil Sénégal yi, waxul ajab lil afriqiya, waxul ajab lil muslimin, lil kawni la wax. Ba mel ne kaafi wan noonu rek, ku fi nekk rek Sëñ Tuubaa kéemaan la ci sa biir. Kon kooku boo ko amee da ngay màggal kéemaan ko gépp, waaye doo amuloo ci tànn ak looy bàyyi. Yàlla nañu Yàlla nangul te Yàlla fayal nu ko te Yàlla taas ñu ci barkeem. Xam naa ne li ñu jéemoon a tënk lépp gën na yaatu li, waaye njëkkanteeg waxtu yi comme soreetul, te xam naa ne mbusoo bi bu kii ba nëgëni moom am na lu muy yàkkamti. Bu ko defee rek, te fii sax ku fi tooñ mbusoo bi xam naa doo sore, ndax tam ndax dañuy mbokk kii, dañuy mbokkam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te Yàlla taas ñu ci barkeem. Kon li ma wax rek mooy rek pour ñu xam ne màggal gi lépp sëñ bi rek, ñi fi jaaroon ñëpp ci lañ doon def. Njabootu sëriñ bi ak mag ñi sëriñ bi defar ba ci Sëriñ Muntaxa mi ko fi nekk ci loolu la nekk. Ñun dongo yi sax bu ñu toogee da ngay dégg maanaam yéen samay sang ngeen, di kilifa di Sëñ Tuubaa te daan samay sang, sama sang yi kat maa ngi leen di siyaare, di sàkku ñaanal ma. Loolu ma ngay wane yoon, ma ngay wane melo. Kon benn waaye doo jógee fa rek di am bàcc daw naan nangam rek lay faale faale mu loolu erreur la. Te lu baax la, waaye ñàkk xam rek la, ñàkk xam rek la. Kon daal sëriñ daal léppam la ñuy màggal, war maanaam lépp rek. Yubajjilu kulli kullakal yawma ma gadin wa inshaa rabbi la ura dahra dawan yi. Yàlla na gën a sëñ bi yokk suñu lépp rek, bi rek biti sax ñu fekk ko at yu bari lool, te Yàlla bu nekk suñu koor gu mujj, Yàlla nañ ko fekkee koor yu bari lool. Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi lool ba li muy sémbul lépp mu àggale ko ci sago, te nu fekk ko te ànd ko moom ci barke Borom Touba. Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër yépp nag. Sëñ Abdou Lahad ñoo ngi jéggul na, xam na bu ñu xawee. Barakallahu fiik. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fiik. Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Maamoun Cheikh Amadul Fadal ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne doon nañu ko defal, doon ñu waxtaanal ci alxidma fil muridiya ahamiyatuha wa mashairuha. Xidma, njariñul xidma ci yoon wi wala ci murid gi ak i anamam. Jàpp naa ne ñun ñi teewoon di ko déglu ak ñi doon seetaan jariñu nañ ci bu baax a baax a baax, rawatina ni mu ko indee, anam bi mu ko indee ci tomb yi nga xam ne tegaleel nañu ko, muy njariñ lu am solo. Li ci njëkk, jaaral nañu ci lu gaaw ci muxaddima bi ci yoonu murid, li tax sëriñ bi sos ko. Loolu xam ne da ko doon tàmbalee rek ngir bëgg a ñëw ci bi mu sosee yoon yi ba noppi. Xidma daa doon ponk boo xam ne ci la jaarale boppam, ndax loolu la njëkke. Lan mooy xidma la njëkke. Am na solo tamit ci taalibe bi xam dëgg-dëgg xidma ni mu siiwee ci yoon wi, Ñu bañ koo jaawale ak dafa doon lu am solo, ndax saa soo liggéeyalee sëriñ bi wala nga liggéeyal ku baax wala sa waajur wala dara, mu fay la, jël nga sab yool. Xidma mooy li nga def, nga def ko ngir Yàlla te doo ci séentu payug léegi. Waaw, kon bu bokk yi naan damay xidma ji wala naka xidma yi, loolu bokkut ak li tax ñuy wax xidma dëgg-dëgg. Mooy li nga xam ne nit ki da koy def te Yàlla tax, nga xam ne du ci séentu fayug léegi, du ci séentu fayug léegi. Maanaam mooy li taalibe bi di def te da koy def ngir Yàlla, ngir Yàlla rek. Loolu dafa am solo, ku nekk xam ko. Loolu mooy tax nga xam li sëriñ bi, li nga dégg muy digge ci xidma, wax di xawaaiji lazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu, mooy li nga xam ne da nga koy def ngir Yàlla, da nga koy def ngir Yàlla. Loolu nag sëriñ bi leeral na ne moom sëriñ bi ci boppam, xidma boobu ci la jaar ba am lim am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom dundam gépp da ci doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko leeral léegi, salaatu sitta bi matihi sitta. Waaye xidma tamit di ponk boo xam ne xam naa sunu borom mi ko tànn te def ko lim ko def, moo gis ne lii mbiram la, mu jagleel ko ko, ndax moom ci la jaar ba am lim am, waaye ci la jaaralee murid yi tamit ñim yar. Sëñ bi leeral na ko léegi, maanaam lim defar rek ci ay doomu aadama yoo xam ne defar nañ ay junni junni nit, ci xidma la leen jaarale, muy jox sa bopp Yàlla, di ko liggéeyal ngir Yàlla, nga xam ne amoo guddi, amoo bëccëg, amoo suba, amoo ngoon. Waaye suñ noppee ci yow rek, nga xam ne yaa ngi doon def lu gën la keneen doon def di ca séentu payug léegi, ndax da boo demee fekk ko ca la muy def, da nga ko ca gën a gaawle, gën ko caa sakkanle, gën ko caa barkeel le. Loolu mooy njariñul xidma dëgg-dëgg. Ni nga ponk bu mujj bi it, xidma ni mu jariñee yoon wi, yoonu murit, ñëw nga ci bu baax a baax ci yaatal. Loolu moom suñ ko doon tënk mooy su yoon wi agsee fii rek, maanaam xidma moo ko fi agsil. Mooy li leen sëriñ bi digaloon ci bi mu santaane tabax jumaay Tuubaa gi, nga xam ne discours boobu, waxtaan woowu mu defoon ci Njaareem, na ngeen nangoo liggéey te su ngeen amee na ngeen ko delloo ci yoonu Yàlla, ndax jamono ngi ñëw ci kanam joo xam ne ku la mënal sañal la, te ku la sañal dina la gàllankoor ci sa diine wala ci sa ngor. Jàpp naa ne loolu moo jeexital ci sunu maam yu baax yi, ba loolu moo indi taalibe yi nangoo liggéey ba noppi bañ a def alal ci seen xol. Nga xam ne da ngay dégg ñu joxe ay lim yu bari te duñ ko yëg, di bañ ku ko wane. Loolu moo indi tabaxu raay bi, moo indi jumaa ji, ba waxtu wi ñuy wax ne Cheikh Mamadou Mountakha war naa yeesalaat jumaa ji, te ay milliards di ko fekk fa mu nekk. Te loolu lépp ñi koy def dañ koy def ngir Yàlla, li wajhillahi taala. Loolu moo indi li fi nekk lépp. Ni nga waxee, Sénégal sax jariñu jariñu lool ci xidma gi nga xam ne sëriñ bi jëmmal na ko ci yoon wi, muy tey liñ fi sos ci ay dëkk ak i barab, ak niñ yaatale réew mi, ak niñ yokke koom-koom bi. Loola li ko waral mooy joxañ bi leen sëriñ bi joxoñoon, joxoñ bi leen sëriñ bi joxoñoon. Kon tomb bi nga mujjee muy jeexit yi nga xam ne am na ko ci askan wi, am ko ci taalibe yi. Loolu war naa tax kon ñu gën a bàyyi xel ponk boobu, xam ne ponk bu am njariñ la ci taalibe bi, doon ponk bu am njariñ ci yoon wi. Ndax waxuma la jariñ gi nga ciy jariñu yow ci sa jëmm rek, muy nim lay dàqale yu bari, muy doo def alal ci sa xol, da nga nangoo liggéey, tey da nga doon ko sawar. Boo gisee ñi nga xam ne ay taalibe lañ te gën a ràññiku ci fonk seenu taalibe te fonk xidma, ñaare jafe-jafe àddina yu ci bari doo leen gis ñu am ko, wàllu stress ak fa ñuy nekk, liggéey ba ñuy liggéey, da ngay gis ne ñu fa ràññiku la ñu doon, dañuy ràññiku ci liggéey ba, te it dañuy nangoo joxe, te it def ngir Yàlla da leen di yomb, maanaam ak rëy, jàngoroy xol yi day dañ ci ñoom. Kon loolu dafa doon loo xam ne ponk yu am am solo la. Kon daal sëriñ bi, bu ñu bëggee indi jaar ci tomb yi nga jaar yépp, mën naa am ñu lëndëmal wax ji, te wax ji leer na, am na njariñ lool te jariñu nañ ci. Ñu ngi lay ñaanal sunu borom tabaraka wa taala gën laa may gudd fan, gën laa may ak wér, barakati Xaadim Rasul, ba ni ngay jariñee ci sa xam-xam di ci jariñ jullit yi ak taalibe yi, sunu borom gën laa man nga di ko def ci waxtu nekk. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant Tamit sa bokk yu baax yi nga xam ne fekk si nañ la ci jotaay bi, Sëriñ Sidi Mbàkke mu Cheikh Abdoul Khadir, Sëriñ Mamadou Mbàkke mu Cheikh Mahamadul Murtada ak kilifa yi fi teew yépp. Kon su ko defee, suba ak jàmm ñi ngi war a waxtaanee al israaf wa tafsir fi l munasabat al ijtimaiya. Docteur oustaz docteur Moustapha Diop Ndar moo koy def, muy yàq gu bëri gi ak yàq alal geeg pasar pasaree gi nga xam ne mi ngi am ci xew yi. Loolu jàpp naa ne mbokki jigéen ñeeg mbokki góor yi, borom kër yeeg yépp war nañ koo déglu. Loolu la war a waxtaane ngir ñu xool ni ñu ci lislaam moytaloo ak lim ñu ci teree ñu mën koo jariñoo. Kon ñi ngi fàttali it bokk yi bëgg a jaar ci ñu tontu seeni laaj fii ci jotaay bi, ci jotaay yi fatawa yi, mën nañoo woote ci 78 689 28 28. Kon ñi ngi sant mbokk yi ñu doon seetaan di ñu topp ci MKTV wala GMT ak site internet yi ñu lëkkalool ak télévision yi ak rajo yi, di leen dig ab daje suba ak jàmm ci waxtu 5 waxtu yu teg 30 minute. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.